Formation bi nag day formation bu am solo. Ginnaaw bu ma nuyoo sama mbokku mareyeurs yi, nuyu sama mbokku pêcheurs yi, nuyu sama mbokku transformatrices yi, nuyu aussi waa Kayar. Commencé ko ci par monsieur le maire Gass mi ni toog ak le président Mour Seck, ñoom Badara Fall ak soxna Ngone mi xam ne ñooy femme mareyeurs yi nekk fii ci Kayar. Di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu aussi le président Macky Sall, nuyu suñu ministre, di ko jaarale ci soxna Fatima Lam mi inspecteur pêche mu nii Mbaalo. Di wax ni tey dañu fay ñëw pour taxaw fi ubbi fii ci formation bi nga xam ne tey day formation bu am solo mu jëm ci secteur de la pêche, mu nekk 800 personnes. Ñu taamu ci ñeenti volet. Ñeenti volets yi mooy dañoo bëgg formation boo xam ne aquaculture lay doon ak entretien bateau, transformation halieutique ak hygiène ak qualité. Ñeenti yooyu lañ jël bind 3FPT. Xam nga le président Macky Sall dafa wax ni dafa bëgg xale yi am xëy. Bi ñu waxee lool nag, ñu gis ni secteur de la pêche bari na ay xale ak ay jigéen, ma bind 3FPT. May sant bu baax le directrice Abi Sey. Bi ma ko bindee, vraiment mu nangul ma projet bi 100 %, jëlal ma 800 personnes, fayal ma à autour de 95 millions pour ñu former secteur bi. Ñu tànn nag ñeenti dëkk, muy Mbour 200 personnes, Kayar fii 200 personnes, Saint-Louis 200 personnes, Dakar 200 personnes. Loolu ñu koy ci sant di ko ci gërëm, ndax formation bii kat na ngeen xam ni may sant aussi le directeur Pape Amadou Sarr bu DER, parce que xamal na ma ne ma heure bu formation bi pare, ku ñu formé pare dina la financer. Te formation bi dina tax tey ressources yi muy jën yi nga xam ne dafa manqué Sénégal, jën yi dina gën a am, parce que dañ cee boole aquaculture. Te aquaculture, ku ne xam na ni tey dama leen ni Sénégal benn gâteau boo xam ni 30 ñoo ko daan bokk, tey 30 personnes di ko séddoo mooy Sénégal, parce que population Sénégal dafa yokk. Benn kër gu benn mbaal nekkan tey, 10 mbaal nga fa tey. Benn kër bu camion frigo nekkan tey, 10 camion frigo ña nga fa. Kon loolu mënut a ànd ak jën bu doy. Léegi nag xalaat bi mooy il faut ñu xool naka la ñuy def ba mën a am feneen ressource bokkul ak foofu. Lu fi sës mooy dem ci mbayum jën mi. Alors bu ñu defee formation bi, état bi financé nu. Tey boo demee fu mel ni Corée wala nga dem fu mel ni Côte d'Ivoire, amul benn jën bu ñu lay jox bu mbayum jën. Sunu tool yu baax yii ak sunu ndox mu neex mii, ñun li ñu mën a am jën, kenn mënu ko am jën. Kon tey formation bi, ni ngeen xam ne ñun buñ ko respecté pare ci, incha Allah jën xaw ma fan lay manqué, mais fii ci Sénégal jën diit fi manqué. Te ñun loolu moo ñu tax a jóg. Te président daf ni dafa bëgg ndaw ñi am xëy ak jigéen ñi. Te formation su paree ñu financé nu, ñoom ku leen jox am xëy am nañ ko, waaye ku leen joxul am xëy am nañ ko, ndax tool yi yaatu na, suuf si yaatu na, te daan dem wàcc tool yi dem def seen mbayum jën. Parc bi xaw a màggat, maa ngi koy wax sànq Saliou Dieng ni ko parc bi xaw a màggat, dañuy sant le président Macky Sall ak DER. Joxoon nañ ñu 55 camions, mais fi may waxee nii, barki dem bi ñu ubbi lancement bi ci Diamniadio, DER xamal nañu indi na 2 milliards yoo xam ne dafa war a jëndaat 55 camions pour compléter li fi nekkoon. Te état bi indiwaat na 55 camions yoo xam ne mi ngi fi, ci lañ war a jublu fan yu néew ak ministre de la pêche pour ñu jox ko mareyeurs yi, pour wax ne la parking bi moom dañ ko changé. Lu jëm ci wàllu glace ci Kayar, sama xarit Mour mu ngi nii, usines yi nekk biir Kayar, dama seet sama benn partenaire, waxtaan ak moom, mun ma pare na bépp usine boo xam ne si sol na ko financé, moom mu financé leen pour glace maanaam. Parce que tamit dëkk bu doon ne Kayar waruñu dem ay Diamniadio di dem ci àll yi di wut ay glace. Su jën amee fii dañu am ay jafe-jafe. Loolu ñun pare nañ pour jàppale leen ci loolu. Nee naa leen bépp usine boo xam ne légal na fi, amul coow, amul dara, am naa partenaire boo xam ne bu ñu yeggee léegi-léegi mu financé ko pour glace moom day daal di jeex fii ci Kayar. Formation bi kay mën nañ cee compter, parce que bu leer la, parce que xam nga état du jël lu tolloog 75 95 millions di ko def foo xam ni ay caaxaan la. Te ñi ñuy jox, may sant baax sama xarit formateur yi, ay doctorat la ñu jox, ay cadre, ay jànkat la ñu jox. Tam mareyeurs yi ñu am fula la, ñu am fayda lan, parce que li tax ñu bàyyi seen oto yi, bàyyi seen taabalu jën, ñëw toog fii ne dañuy jàng, njàng moom dina dugg seen bopp yi, te buñ fi paree dañ ko mën a jëfe te duñ ci am benn jafe-jafe.
Ñun ay mareyeurs lañ ak ay mool ak ay femmes transformatrices. Tey bu Yàlla dogalee état ñëw ci turu ANAMS indil ñu benn formation boo xam ne daf ñuy jàngal beneen système boo xam ne mën nañ ci liggéey di ci am jën, Sénégal di ci jariñu. Loolu mën nañu jariñ lu bëree bëree bëri bëri bëri. Donc président Thierno ak ñi mu àndal ak ministre bi ak représentant bi, ay ñoom inspecteur Mballo ak ñi ànd ak représentant yëpp, ci niñ ko mën a gàttalee, liñ ñu wax vraiment doy nañu. Beneen bi ci des, formation bi démb la commencé, te ki ñu booleel mu ñuy former, vraiment mu ngi ñuy former formation boo xamante ne si wóor nañu ni xam-xam la, te wóor nañu ni buñ ko toppee mën nañu si gis njariñ, suñu njaboot jariñu ci. Ndax ku ne xam na ni actuellement ne Sénégal jën def fi rare bu baax a baax a baax. Donc bu fekkente ne surpêche bi, at yële ci ginnaaw doon nañu wax naan effort de pêche dafa bëri, dañ ko war a wàññi. Tey bu Yàlla dogalee ñu def ay formation yoo xamante ne si ñenn ñi nekkoon nañ ay mool daan dem géej.
Ñu wañ leen dellu ci mbayum jën. Ñenn ñi nekkoon ay mareyeurs, ñu delloo leen ci mbayum jën. Femme transformatrice aussi noonu. Tey bu Yàlla dogalee ñu jël 800 personnes, jël 200 yi wala 250 wala 300 personnes, jëmale ko ci wàllu mbayum jën, loolu noonu buñ ko tasee ci réew mi, dina doon loo xam te ni njariñ lu bare bare lay doon ci réew Sénégal, te dinañu jëlee ci maanaam chômage bi dina wàññeeku, ñu bëri am ci loon jàpp. Li ñu gën a am ci jafe-jafe nag, wax naa ko léegi président Thierno ak ministre bi, représentant ministre bi, mooy problème mu glace. Moom la waa Kayar di gën di jànkonteel ak problème mu parc automobile, parce que suñu oto yi màgget na pratiquement. Oto yi ni liggéey yu si bëri ay venant la. Venant yi sax mën na ñëw cher ba soo koy jëndaat deuxième mai nga koy jëndaat wala troisième mai sax, comme ni ñu ko mën a waxee. Tey bu Yàlla dogalee ñu am koo xamante ne si ni président Macky Sall ak ñi mu ni mu ñëwee jublu ci mool yi ak mareyeur, parce que gisoon nañ at yi ci ginnaaw mu subventionné moteuru gaal yi. Da ngay joxe 400 000, ñu jox la moteuru gaal, wala moteur boo xamante ne si dama war a jar 3 millions, ñu réduire la ko ba à hauteur 1 million ngay joxe. Bu dee moteur bi war a jar 1 million 900 wala 1 million ki, nga joxe 400 000, ñu jox la moteur. Loolu bari na mool yi ci bénéficié, man xam naa ci ñu bëree bëri bëri. Donc tey su wuññi ko ci parc automobile yi, Yàlla dogal mu jotoon ci génne lu war a mat 50 oto ci kàddu président, te gis naa ñu ci am ñu dëkk fii ci Kayar. Gis naa ci ñaar ñoo xam ne Kayar lañ dëkk, am nañ ci oto yi bénéficié. Suñu waxaatee ni yeneen 50 oto war na mën a génnaat pour ñu renforcer parc automobile, dañ koy gëm, dañ ciy sant Yàlla, di ñaan mu yokk, mais aussi mareyeurs yi jot ci gis ci seen bopp, surtout nag côté glace bi, parce que glace moom, comme ni ma la ko waxee rek, manqué na Kayar bu baax a baax. At yi yëpp glace gi ñuy liggéeyee jam ñaajo lay jógee 50 wala feneen ak feneen. Kon nag président wax na léegi ni bu ñu gisee espace boo xamante ni si nii mën nañ fa dugal xaalis te foofu amul coow, dinañ pare nañ pour financer. Kon loolu xel mu dal la. Donc li may lancer rek mooy suñu maire Alioune Ndoye moo ngi nii, yàgg naa jàppale ndawu dëkk bi. Ñu ngi koy ñaan bu fekkente ne si ni usines yi fi jot a nekk sax dafa nekk ci jafe-jafe yoo xamante ne mënuñu ko renforcer pour génne fa glace, ñun dinañ dem ci moom dox ak wax ci wàllu administration ba ñu am espace boo xamante ne si ni financement yi dina ñëw, ñu fa tabax usine glace boo xamante ni pour Kayar gépp la, mais aussi pour waa Thiès gépp la, incha Allah.
Te dañ ciy jaajëfal bu baax président Thierno mi nga xamante ni bi ndaw yi yëngoo ba président Macky Sall pour defal leen ne nañu fexe nu ñu leen wutalee xëy ginnaaw bi ñu leen tàggatee, moom mu buuxante ba mën a wutal ci formation boobu ndawu secteur de la pêche yi. Dañ ko ciy jaajëfal bu baax parce que buuxante la boo xamante ni ministère sectoriel yëpp ñoo ko sekkoon. Donc moom bu ñafee ba mën ci décrocher une formation pour 800 jeunes du secteur de la pêche, dañ ko ciy jaajëfal bu baax. Di ko jaajëfal tamit ci taamu bi mu ci taamuwaale ndawu Kayar, parce que façade maritime sénégalaise bu doo pêche maritime rek la, c'est de Saint-Louis au Cap Skirring. Buñ ci waree tànn ñeenti gox kese, mu boole ci ñeenti gox yooyu Kayar, day wone cër bi mu jox waa Kayar. Cër nag bu Kayar war a am la tamit ci wàllu napp, ndax ku xam Kayar xam ni desul ginnaaw ci wàllu napp gi, ci li muy yebbi ci jën, ci ñoom ni ñuy góorgóorloo ci sàmm jën, sàmm seen géej, ci ni ñuy góorgóorloo ci yaxanal seen géej, ak tamit ci li Yàlla suñu borom sa jagleel Kayar ci wàllu ni mu bindee géejam, parce que am na fosse profonde de 3000 mètres boo xamante ni lépp luy gàncax buy yëngu ci buy dund ci géej rek am nga possibilité mën a dund ci biir fosse boobu, ndax profondeur bi, niveau boo mën a dundee ci biir géej rek war nga mën a dund ci foofu. Ba tax na ñëpp dañuy buuxante di ñëw Kayar pour wut si fi, ndax loolu Yàlla jagleel ko. Waa Kayar nag taxaw pour sàmm seen géej tamit, parce que quand on parle de gestion durable des ressources, Kayar mësu ci des ginnaaw, école la mës a nekk. Donc moom président Thierno xam loolu ba tax tey bi ñu waxee ni géej gi amatul dara, faaw ñu wut yeneen bunt yi ñu jaar ci wàllu valorisation des ressources à travers hygiène qualité, ci wàllu aquaculture, pour jéem a seet beneen formule bu ñu noppalee géej gi ba wuti yeneen pexe yu ñu mën a amee ndawal. Mu xalaat ci Kayar, dañ ko ciy sant bu baax, mais nag defal na ko ñu mu ko war a defal tamit, mooy waa Kayar yooyu.
Ci président de la République, ci gis-gisam bu leer ci askan wi, gis-gisam bu leer ci jëm ci ndaw ñi, pour mën leen a jox am xëy, ñu mën a am xëy, mais aussi former leen, parce que bala nga am xëy, il faut nga am formation. Formation boobu ci la nekk tey. Former na ndaw yi ci ak li nga xam ni mooy aquaculture, pour ñoom bu ñu génnee encore ñu accompagner leen, financer leen. Mais loolu sa cant gépp dañ koy dalal ci loxo président ANAM su muy monsieur Thierno Mbengue mi nga xam ne nii toogul guddi, toogul bëccëg, noppaluwul pour lu jëmee mareyage kanam, pour lu jëmale mareyeurs yi kanam, pour lu jëmale en pêche en général la pêche ci kanam. Donc formation boobu ci la nekk tey, muy aquaculture, muy mbéyam jën. Te yaakaar naa loolu bu ñu ci yeggee ba xale yi ñu former leen pare financer leen, yaakaar naa dina mën a remplacer loo xam ne nii aussi am na solo, muy jën wi nga xam ne wax na dafa manqué ci géej gi. Il faut mu am, ndax loolu ba mooy remplacer lii, ndax bu fekkee fii géej gi jën yi mi ngi wàññeeku, ndax comme ni ko président waxee, bu fekkee géej gi 10 nit ñoo ci daan dem, tey ji 100 nit ñoo ci dem. Donc loolu day am loo xam moom lay def ci géej gi. Donc loolu suñ ko mën a remplacer mooy fexe ba bay jën, ndax réew yu bëree bëri, comme ni nga wax, ay Corée ak yeneen dëkk, mbayam jën mii ci la ñuy dundal seen njaboot, ci la ñuy lekk, ci la ñuy am jën yoo xam day doy. Te yaakaar naa fii espace am na fi, ndox mi aussi baax na. Kon yaakaar naa mbayam jën solution la, te président gis na loolu, xam na loolu, moo tax vraiment mu dugg ci formation bi, jàppale ndaw yi, former leen ba pare jox leen financement pour ñu mën a dem am liggéey. Kayar ci des ginnaaw incha Allah, parce que xam naa ndaw yi fi nekk ay ndaw ay ak waa Thiès ñi fi ñi xam ñoom ñoo fi daje, muy département Thiès, ay nit ñoo xam ne ñu bëgg liggéey lañu, nit ñu xarañ lañu, nit ñoo xam déjà am nañ métier parce que ñu ngi ci mariage bi. Donc loolu bu leen ko andiwaatee day mën a andi loo xam ne ni aussi complément lay doon pour liggéey bi ñu doon liggéey. Dootu ñëw bu nawet bi jotee nga xam ni jën day manqué, nan mën a dem récolter seen i jën kon ne di jaay jën, te loolu benn chômage dootu am. Donc vraiment dañ sant Yàlla, di sant président de la République aussi ci vision bi ak gis-gisam bu leer jëm ci ndaw ñi, jëm ci jigéen ñi, jëm ci xale yi.
Monsieur le maire, yan matuwaay ngeen jël pour kaaraange géej gi? Am na ñett wala ñeent xale yu ñàkk seen bakkan ci 15 août bi génn dimanche.
Waaw, ñetti xale la. Lendemain Tabaski déjà am na ñetti ñu gaañu woon. Fukki démb aussi am na ñetti ñu fi gaañu, mais ñetti yëpp ñoom ñëpp doon ay xale Kayar ñoo xam ñu ngi jóge ci gox yi nu wër la di ñëw di fi sangu si. Loolu nag il faut ñu jël ay mesures. Mesures yi ñu jël mooy nan fexe ba def ay tableau pour interdire boor boobu, ndax boor boobu dafay nekk boor boo xam même waa Kayar sax seen bopp duñ fa sangu, ndax foofu ndaw ma fa am day ndaw moo xam day yéegal, te xale yi fay sangu xamuñu ko, xamuñu géej. Bu leen yéegalee rek da leen di yóbbu, parce que doon mën a xam nan la ñu mën a def pour génn. Donc loolu dinañ ko def, mais aussi ñu ngi préparé ay ñoo xam dañ leen di former, ñu nekk ay maîtres nageurs, mais aussi ay surveillants yoo xam ne surveiller plage bi di leen mën a accompagner, parce que mënuñoo tere xale géej gi ndax vacances la nekk. Donc li ci des mooy accompagner leen, gunge leen, bu ko defee ñoom aussi ñu mën a continuer dina sangu, mais aussi en sécurité ak accompagnement yi nga xam moom lañ ci war a def.